Mbokku seetaankatu Sàmm Jur Gi, dellu si nañu kër Modou Dramé 2 ans après bi ñu fi jaaree ak émission bi. Boobu ñu ngi fekkoon Maxu Sëy mu nekk maal bu ndaw. Léegi Maxu màggat na, mais ay sëtam a ngi fi ak ay doomam. Modou Dramé la ñu seet si. Lépp lu mu fi yor nag, moom xar rek lay def, mais du tere dinañu leen won lépp, xamal leen kan mooy Modou Dramé, xamal leen lan mooy njëriñu élevage, xamal leen lan mooy laadum ak fi nga xamante ne si fa la laadum mën a yóbbu doomu aadama. Ñu xaar tuuti gis Modou Dramé, waxtaan ak moom ci li nga xam ni moom lay sàmm fii ci biir kër. Nga taamu xar, lu tax?
Waaw, xar moom xam naa ne sama bëgg-bëgg la, parce que ni ma bëggee xar nag, bëggeewu ma ko beneen mala. Xëy na juddu naa si, mais 2011 laa am passion ci xar. Depuis lors maa ngi si, donc lu ma bëgg la. Waaw, sama bëgg-bëgg la. Mënu ma.
Lan moo indi passion bi?
Waaw, passion bi moom li koy indi mooy 2011 laa toog sama place nii di liggéey, sama benn xarit ñëw ne ma am na ay xalaat yu ma gis Obélisque. Ma ne ko ah, mënu ma waaw. Ma ne ko ok, après pause dinaa dem ñi xooli ko. Vraiment après pause bi ma demee nag ba xool par rapport ak xar yi niñ mel, box yi ak kilifa yi fa ñëw exposé, nga xool oto yi, da ngay xam ne lii bëgg-bëgg la, mais en même temps nekkul ay caaxaan quoi. Vraiment nag si la ma passion bi dugg, ma nekk si di ci kurti kurti ba actuellement, macha Allah, ñu ngi ci 2021, waaw.
Yor Maxu mu nekk mbote, nga jënd ko lu cher, indi ko sa kër, nekk ak moom ba gis ko muy commencé màggat, loolu lu mu lay wax?
Ah waaw, loolu sant Yàlla lay doon rek, parce que ku nekk loolu ngay ñaan. Donc yor benn xar boo xam ne nii xar bu bëri coow la, mu nekk xar boo xam ne neexul a gérer. Vraiment nga yor ko bi mu amee 21 jours nga jënd ko, nga yor ko ba mu dem ba am 5 ans, loolu sant Yàlla bu baax a baax a baax la. Parce que nag bergerie Ladoum SN, Maxu marqué na fi empreinte am, te ku fi ñëw tamit di nga xam ne Maxu li ko waroon lépp ci bergerie bi, macha Allah, def na ko. Donc man Maxu desalatuma ko dara lu dul téye ko fii rek, di ko jox muy lekk, di ko raay. Bu amee xar bu chaleur bu war a tëb, mu tëb ko, mais li ma waroon defal moom vraiment defal na ma ko. Waaw, sant naa si Yàlla bu baax.
Deseelu la dara, li nga ko jënde woon réccu woo ko. Mais nga yor Maxu mu bokk ak bâtonnier benn baay, nga demaat jëli benn xar boo nga xam ni ci bâtonnier la bokk. Loolu magistrat moo la neex wala Maxu moo la neex wala lan moo la dugal ci lu mel noonu?
Waaw, damay revenir aat si li ma lay wax ne deseelatuma dara, parce que bi muy am 21 jours laa ko jënd 5 millions. Bi ma koy jënd, ñu bëri yërëm nañ ma par rapport ak prix bi, parce que xëy na boobu prix xar yi yegguñu woon foofu ci 21 jours 5 millions. Mais wax dëgg Yàlla, boo xoolee par rapport ak li mu fi liggéey, prix bi ma ko jëndee woon fàtte naa ko bu yàggee yàgg yàgg, te loolu sant Yàlla la. Donc nag Maxu dafay liggéey liggéey boo xam ne nii ñëpp dañ koo gis, rafetlu ko. Ñu bëri dañ doon wax naan doomu Maxu yi ban maal lañ leen war a jox pour mu tëb leen. Donc nag comme bâtonnier ak Maxu ñoo bokk benn baay, te bâtonnier mooy nekk maal bi nga xam ne moo fi sutoon, moo defoon 120 hauteur. Maxu moo nekk maal bi nga xam ne ni moo fi gën a gudd, moom moo defoon 170,5. Waaw, damay gis ne su ma boolee ñaari xar yooyu, donc damay boolee maal bi fi sut ak maal bi fi gudd. Il est que ma jëli doomu bâtonnier nag, mais damaa dem jëli sëtu bâtonnier, parce que tey jii maal bii di Fair Play, maal bi ñuy wax Ramadan moo ko jur, te Saalum ku ne xam na ne hauteur donc moom moo seen fort. Donc boo jëlee hauteur bi nekk ci Saalum boole ko ak bu bâtonnier, da ngay fixer hauteur bi foofu, ba pare da ngay am esthétique. Donc bu ñëwee nga boolewaat ko ak Maxu, c'est-à-dire la nga liggéeyoon ci Maxu da nga koy consolider, du la rëcc. Ba pare xar bi dina ñëw dolli hauteur ak esthétique. Looloo waral xar bi vraiment ñu dugal ko fii nii. Te am nañ ci njort bu rafet ne bis bu wàccewee fii, mën naa wax sax ne éleveurs yi ñoo ci gën a bénéficié woo, parce que li mu fi tëb ci ay femelle ndaanaan, su wàcceewee man li ma ci mën a téye bariwul. Donc li si des dama koy joxaat éleveurs yi, ñoom ñu dem liggéey ci. Kon mën naa wax ne croisement bi moom, man dama jàpp ne croisement éleveurs yi la, mais nekkatul croisement bergerie Ladoum SN, parce que tey jii suñu élevage yaakaar naa yegg nañ ci niveau boo xam ne ni li ñuy amélioré dootul bareete. Li ñuy dese rek mooy di liggéey ay mâles yoo xam ne nii vraiment ay géniteurs la ñuy doon yu extraordinaire, jox ko éleveurs yi, ñoom it vraiment ñuy lijjanti ci seen gétt, c'est-à-dire mâle bi amélioré seen gétt fa lañ toll. Suñ ñëwee aussi ci foire, buñ buggee dugg dugg, buñ buggul dugg toog, mais dinañu wóor ne jox nañ ay produits yoo xam ne dinañ mën a représenter bergerie Ladoum SN, ñu bàyyi leen ñoom ñu concours, ñoom ñu gagné. Donc man sama élevage actuellement loolu laay ñaan, te fa laa toll tamit, waaw.
Wane nga ne daal amatoo looy prouver.
Li ci des mooy di doxal sa bëgg-bëgg, di ci génne lu baax, di ko jox ñi ko soxla. Mais ñenn ñi di làqatu ci ruq yi, xar dootul jar million, loolu de la ñuy wax.
Xar yi moom tey la gën a cher. Parce que milieu élevage bi actuellement nii, nit ñi dañoo dem ba xam ne xar bi la gën a baax moo lay gën a cher, te xar bi gën a cher mooy gën a rentable. Tey ji boo jëndee benn femelle 10 millions, femelle boobu bu dee femelle bu baax la, nga jënd ko 10 millions, moo gën a rentable fuuf pour nga rentabiliser sa xaalis que nga jënd benn femelle boo xam ne 800 000 nga koy jëndee wala 1 million. Loolu ñëpp dañ cee boo bokk yeewu. Moo tax tey boo xoolee tey la xar gën a naqaree jaay, mais tey la xar gën a cher. Crème bi la gars yi di wër léegi, te crème bi yombul. Ni ngay ñëwee ci bergerie bi fii xool lépp nekk crème xaw na jafe, parce que bergerie yu bëri boo demee ñetti xar ngay gis ñu nekk crème ci bergerie lu mu. Léegi nag loolu boo ñëwee bu koo rocc du yomb, parce que waa ji bu ko leeree ne li benn bëñ la nga bu koo wekk, yow it balaa ngaa dem di nga fa bàyyi say bëñ.
Waaw, dëgg la de.
Voilà, looloo tax xar yi tey lañ gën a cher. Waaw, parce que léegi ñëpp crème lañ bëgg.
Tey la xar yi gën a cher. Bon, mais ñu gis ni jaay xar fii mu nekk nii problème bu rëy la. Yéen dafa am ñoo nga xam ne ñoo koy jënd ci yéen, wala yéen ci seen bopp yéen a koy jaayante ci seen biir?
Waaw, boo dégloo ci sama biir wax, nee naa la xar tey la gën a jafee jaay, mais xar tey la gën a tey la xar gën a cher. Parce que éleveurs yëpp dañoo bokk yeewu ci ne crème mooy xar bi nga xam ne saa yoo ko bëggee jaay mu jaay, te boo ko jëndee day rentable. Comprendre nga? Te crème nag moo bariwul. Xar bu njool, gudd, rëy ba pare rafet, nga xam ne boo ko xoolee doo werante kii laa loolu doon, maanaam ku gis bëgg ko. Léegi ñëpp loolu la ñuy wër. Boo yore xar bu xaw a tane nga bëgg ko jaay day xaw a jafe, parce que gars yi liñ bëgg mooy lu pare, lu sotti. Léegi nag loolu bariwul, donc boobu demande boobu offre bi tollul noonu, looloo tax yooyu gën a cher.
Ñetti guddi may dox jéema di masamaan ndox ga moom di jaayoo pour Yàlla ki mbaaxam waaw. Yow sama yaay booy, bul ma di seetaan, àddina di ma di soxla yaay. Yow sama yaay booy, bul ma di seetaan.
Mais bu njëkk dañ doon wax doomu diw la, sëtu diw la. Tey nga ñëw ne crème, lan mooy crème?
Waaw, crème mooy xar boo xam ne vraiment soo xoolee ay papaam, ay maamam, ñoom ñëpp ay champion lañ. Def nañ ay performance yoo xam ne yu am solo la ci wàllum concours. Mais yemul rek ci doomu diw la, mais ñoom boo leen xoolee seen bopp da ngay xam ne ñoom it am nañ seen i bagage bopp. Comprendre nga? Parce que comme box bële da nga fay xool gis fa ay tëng yoo xam ne juróoguñ, te nit day ñëw xool xar bi ne ma ñaata porte la def. Su ma nee ñaata porte la def, ma ne ko xar bi juróogul, rey da koy jàpp sax. Enfin mën na ko gëm, mën na ko bañ a gëm. C'est-à-dire loolu mooy crème, mooy xar boo xam ne boo ko xoolee si gudd ak njool ak rëy. Voilà, gudd ak njool rëy daf koy am ba mu mat sëkk, ba pare rafet aussi. Loolu mooy crème.
Depuis bi nga demee Mbuur jënd fa Pecos, yaa ngi jaay ay xar. Xar ya nga daan jaay jamonoy Pecos ak yi ngay jaay jamonoy, yan moo ci gën a cher?
Waaw, man nag dama am mbapat ci élevage, donc élevage man lu ma ci am rek mérité naa ko. Parce que yaakaar naa ci 250 000 laa commencé, mooy ba may yor Petit Dramé boobu mbote 250 000 laa doon jaay. Voilà, kon tey su ma jaayee mbote 15 millions sax, ni ñu koy waxee, mérité naa ko. Waaw, parce que tamit rampé naa ci quoi. Waaw, ca Petit Dramé ba ci Pecos may jaay ay mbote 2 millions, 3 millions, ba ci Maxu may jaay ay mbote 5 millions ba plus. Donc sant Yàlla laa koy def, mais xam naa ne tamit toog naa xaar ko, waaw.
Mais est-ce que li nga def ci Maxu, séentu nga ko ci beneen maal boo nga xam ne yore nga ko fii? Parce que Maxu, attention, turam fi mu eggoon dafa kowe woon trop daal.
Waaw, parce que man sax des fois éleveur dañ may tooñ dama am nga secret, parce que yow maal boo yor dafay siiw, nit ñi xam ko. Boo xoolee Pecos solul woon ni Maxu, mosul gagné benn concours, te benn xar ëpp ko woon coow. Donc Maxu aussi tey jur na fi ay doom yu jigéen yoo xam ne ni day yomb lool pour ñoom ñu ñëw jur lu mel ni Maxu, wala ñu jur sax lu mën Maxu. Waaw, te tamit loolu lañ ci doon ut, parce que maal boo ko yoree da ngay fexe liggéey ci base de femelle, parce que femelle mooy jur papam. Bu dee góor la, mâle bi mooy jur yaayam. Donc mâle boo si téyee ay femelle, perto mâle bi, parce que à tout moment rek soo ko tegee ci xar bu baax rek day ñëw jur papaam. Waaw, te xar moom saa yu juddoo indi ay macération yu wóor rafet. Ala kulli alin boo defee li nga war def ci moom, turam mën na yegg sax foo xam ne yaakaaroo ko.
Pecos nag moom maa koy xulool. Pecos moom bu guddul woon, rëyul woon it, phénomène la woon, ndax xar moo nga xam ne boo ko woowee mu wuyu, nga ànd ak moom mu topp la, vraiment mel ni nit.
Kooku moo doon jaay boppam, moo doon jaay ay doomam. Mais mâle bi la gën a marqué, ban mâle la?
Ah, mâle bi ma gën a marqué moom Pecos la ak Maxu, très sincèrement.
Mais pourquoi pas Cant?
Waaw, xam nga Cant maa ko juddulu, mais Cant mâle la woon boo xam ne dafa juddu rek, éleveurs yi bëgg ko, bëriwuloon coow. Mais Pecos nag dafa judd, ñi bëgg ñi bañ, mu dem dugg concours, mu am nu mu demee, mu nekk mâle boo xam ne dama am moom ay jaar-jaar, moo tax daf ma marqué. Comprendre nga? Pecos, Maxu aussi daf maa marqué parce que 21 jours laa ko jënd, récupéré ko, mu feebar, ma indi ko mu am 3 mois pile. Sama waa kër di ma reetaan naan ma lii nga jënd.
Moom Pecos?
Moom Maxu. Di ma reetaan naan ma lii nga jënd. Dama daan toog ba 2 heures du matin, ma ñëw ci box bi xool ba xam ndax xar bi mu ngi dund wala dee na. Comprendre nga? Moo tax am na am ak naa moom ay jaar-jaar yu méttee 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 méttee. Comprendre nga? Ak ci concours yi, bu duggee ñi natt ko, ñi ne jury yi dañoo sàcc xar, mënut a am lii, dem di natt ay fas naan xar bi LCS fas la am, yàq nañ élevage bi, loolu mënul nekk. Vraiment ba ni mu ñëwaatee sectoriel, ñu natt ko, lañ doon xaar ba xam ndax dina ko am wala du ko am, mu ñëw amaat lu ëpp loolu. Beneen coow judduwaat, dem ba nga xam ne jury bu ko natt sax di nga am coow, coow coow dina la topp. Dem ba nga xam ne bu ñëwee ci foire, bu duggee bu duggul yëpp coow li na kur. Donc xar boobu tamit vraiment marqué na moom bu baax a baax a baax a baax. Waaw, moo tax ñaari xar yooyu ñoo ma gën a marqué.
Maxu kuy papam?
Maxu, xar bi ñuy wax Magistrat moo ko jur. Donc Magistrat, Cheikh Diop moo ko jur. Cheikh Diop Mouride moo ko jur. Voilà.
Mais nag doom ju am yaay day, doom ju am baay day am yaay.
Waaw, yaayam mooy première dame. Première dame Boy Séeréer moo ko jur. Boy Séeréer, Jibi moo ko jur, Jibi góor gi moo ko jur. Waaw, sànq li nga ma doon laaj ci wàllum crème, c'est-à-dire loolu mooy crème. Mooy xar bi nga xam ne mën nga lim sept maamam ci côté papa ak ci côté yaay, te ñëpp dañuy nangu ne ay ndaanaan lañu. Loolu mooy crème. Léegi nag loolu tamit bu fa dara juddoo ñëw mel ni ñoom wala mu raw leen, vraiment da ngay xam ne lii crème la.
Mais ni nga sélectionné xar yi nii, tëng yi nga xam ni ma su ñoo jur, nga ber leen benn place, ber femelle yu mag yi ak yooyu, lan nga ci jublu? Pourquoi pas jaxase?
Waaw, xam nga loolu bu dee da ngay def élevage te nekk professionnel, loolu mooy yoon. Boo xoolee question bi ma demandé nii, yaa ngi ma koy doog a laaj, xaw ma woon na sax ndax seetlu nga ko. Mais loolu mooy élevage professionnel, parce que da nga war a boole tëng yi, boole femelle yi nga xam ne dañuy doog a tëbu, femelle yi nga xam ne tëbooguñu, ak ñi nga xam ne tëbu nañ ba seen tëbu sori. Waaw, yooyu yëpp vraiment da nga leen war a boole. Loolu mooy tax tamit gétt gi boo ñëwee day am visibilité bu extraordinaire. Nit tamit day mën a ñëw def fi 3 heures de temps, 4 heures de temps, xam nga, te du yëg sax ne diir na fi temps bu yàgg, ndax xar yu rafet yi nga xam ne nii moom lay gis. Voilà, parce que xar tamit bu baaxee cher, donc da nga ko war a valoriser, te loolu yëpp tamit ci valoriser ko la bokk.
Ma di seetaan.
Modou Dramé.
Àddina di ma di soxla yaay, yow sama yaay booy, bul ma di seetaan, àddina di ma di soxla yaay. Sama maam daana wax naan, sama maam daana wax naan, jàmbaar saa su xare mette, xolu yaay ja dootul toogo. Jàmbaar, yow sama yaay booy, bul ma di seetaan, àddina di ma di soxla yaay.
Modou Dramé, Ladoum S, bergerie Ladoum SN, ñaata la ay xaram di lekk par weer?
En tout cas daal xam naa ne xar yi dinañ lekk saako ripaas par jour.
Par jour.
Waaw, dinañ lekk saako ngooñ par jour. Loolu la ñuy lekk. Ripaas saako bi 10 000 lay jar, ngooñ bi saako bi 3500. Donc mu des garab yeeg nangam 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 nangam.
Maanaam bis bu ne saaku repas, saaku ngooñ.
Bis bu ne moom dinañ lekk saako ripaas, dinañ lekk saako ngooñ. Waaw, plus ndox meeg garab yeeg affaire yooyu quoi.
Sa vétérinaire day ñëw faj, nga fay ko mu dem, wala da nga koy fay par weer?
Non, sama vétérinaire su ma amee yenn cas yi rek laa koy woo mu ñëw faj ko, après mu dem ma fay ko. Parce que tamit lu si bari mën nañ ko defal suñu bopp. Loolu moo tax tamit daanaka duñ soxla vétérinaire boo xam ne chaque mois day ñëw. Parce que tamit mbir boo ci nekkee di ci liggéey, donc def ci 11 ans, yaakaar naa ne tamit war nga ci am dara loo xam ne di nga ko ci xam. Waaw, xëy na bu njëkk loolu doon nañ ko def, mais actuellement nii moom pratiquement bu nekkul cas bu compliqué trop, ñun ñoo koy gérer suñu bopp.
Ci biir xont xar yeeg yooyu, Modou Dramé, ñaata employé la yor?
Waaw, yor naa fi benn employé ak samay rakk yoo xam ne ñu ngi fi nekk aussi di ko jàppale. Voilà, waaw.
Employé boobu da nga koy fay par weer wala ci xar yi nga koy jox?
Bien sûr, dama koy fay par weer, waaw.
Mais moom amagul xar de.
Non, moom nag amagul xar, mais am na ñu fi jotoon a njëkk a jaar. Waaw, ñenn ñi am nañ xar, waaw.
Moom loo mébét ci moom ginnaaw weer wi nga koy fay, jàppe ko ni sa doom wala sa rakk, parce que xam naa ne yow nit ku baax nga.
Non, fii ñu fi jot a ñëw ñëpp, macha Allah, dañuy dem ba dañuy bokk ci bergerie bi. Daanaka lu ñuy def sax dañ lay laaj seen xalaat. Te des fois ñi laaj leen loo xam ne sax ñun ñoo leen ko gën a xam. Mais nit ki boo ko yoree di ko liggéeyloo, da nga koy jox confiance, wan ko ne ko mbir mi.
Sa mbir.
Voilà, sa mbir la, boole naa la ci. Donc noonu la. Staff Ladoum SN nag yaatu na. Ay ñoom Laay Ndiaye di jëlaay ci la bokk, mu Lamine macha Allah ci la bokk, sama rakk la. Ñoom ñëpp ñu ngi jàpp ci bergerie bi. Diagne Modou tamit ci la bokk. Abdou Thiam, ñoom ñëpp ci lañ bokk. Donc mu ngi noonu.
Mais ki yor xar yi moom nu mu tudd?
Ki yor xar yi actuellement Aliou Mbaye la tudd. Booy la boo xam ne nii vraiment un mois la fi door def. Mais jàmbaar la. Boo ko xoolee da nga yaakaar ne yàgg na fi. Am na keneen ku fi nekkoon nag koo xam ne panel la tudd. Mais moom fan yi passé dafa am ci beneen liggéey bu ñu ko woo boo xam ne ci la nekkoon avant, mooy Génération Foot, ñoom ñoo ko woo, fa la dellu. Mais macha Allah, moom tamit jàmbaar la woon donc.
Mais bu fekkee moom rek la ñuy fay, ñeneen ñi dañ koy jàppale, bu sang xar yi jotee nan lay def bu gisul ñooñu?
Non, bu sang xar yi jotee dañ koy programmer, comme vendredi bi pass sang nañ xar. Dañuy ñëw jàppale ko, moom rek du leen sang. Waaw, saa yu sang jotee rek gars yi dañuy ñëw jàppale ko. Seulement moom xont xar yi lay def rek. Mais leneen lu mu war a def dañuy ñëw jàppale ko. Kii bi tamit, kopp bi nii bu ñu ko waree dindi, man damay jël ay nit spécial. Waaw, damay jël ay nit spécial ñu ñëw dindi ko, ma fay leen, parce que tamit xam nga coono yooyu du ma leen ko bëgg a teg, waaw.
Mais kopp bi exemple boo ko dindee, ñaata saaku ngay jënd pour remplir aat mbaar yëpp?
Waaw, man nag dafa am benn système bu ma koy defee, c'est-à-dire kopp bi su ma ko dindee damay def lu yem, mais chaque semaine damay dolli par tuuti tuuti. Comprendre nga? Mën naa wax ne par 6 mois ba 6 mois laay dindi kopp bi. Donc damay remplir nànk-nànk, bu demee ba ma gis na kawe na, ma jël benn jour nag dindi lépp, commencé waat. Donc noonu laa koy defee quoi.
Mais ñaata saaku ngay jënd?
Saako kopp dina bari nag, parce que fii boo dindee kopp bi rek dina mat ay 70 sacs.
70 sacs.
70 sacs.
Saaku bu ne ñaata?
Saako bu nekk day jar à peu près 1300, parce que man en gros laa koy jënd. Waaw, mais 6 mois ba 6 mois nag la mën naa wax ne si laay changé kopp bi quoi.
Mais Dramé, loolu metti na de. Mais nag moo tax xar yi aussi cher. Mais actuellement nii sànq dag ma woon benn xar ni ma fay nañ la ci xawma ñaata.
Non, xar yi moom xëy na dañ maa tere sax wax prix léegi. Xëy na loolu ñun ñaara doon waxtaan ma wax la ko. Mais xar yi moom xalaatal na prix yu nekk ñoom nga ko ciy fay. Parce que tey jii bergerie bi li ngay gis ni amul luy jaay. Fi mu nekk nii amul luy jaay. Bëri na ñu fi bëgg xar, dama leen di xaarloo 2 mois, 3 mois ba un mois pour xar yi wàccee mu mën leen a jox. Xam nga kon bergerie bi moom yaakaar naa ne ñoom amuñ problème mu jaay xar. Waaw, tey jii bu nit ñëwoon ak somme bu mënta yor te yàggul rek, loolu am na. Parce que bu yàggul jaay naa Jaañ sniper doomu max la woon. Parce que xar boobu laa bëggoon téye.
Jaañ nga ko tuddee woon.
Waaw, Jaañ laa ko tuddee. Dafa judd, xam nga Jaañ dafa yeew, bu xar juddoo nekk champion day njëkkante ne tuddee ma ko. Parce que day xam ne xar bi dinañ ko dégg.
Waaw waaw
Donc macha Allah, xar la boo xam ne bi ma koy joxe 24 mois la am. Mais fii bàyyi ji tolloon bañ koy natt, moom bi mu fa tolloo bi ñu ko nattee dépassé na maturation yooyu. Te loolu sant Yàlla la. Fan yi laa ko joxe, moom laa joxe ak benn añel boo xam ne doomu addu jungoo la. Maa ngi ko jox benn éleveur. Donc kooku rek yaakaar naa ne su fekkoon ne bëgg naa jaay rek dina fi jël yeneen xar yu dul yooyu. Waaw, mais nag comme xar yi dañ ko yor di si liggéey, donc dañuy def nànk-nànk rek suñ produire jox gars yi.
Yow sama yaay booy, bul ma di seetaan, àddina di ma di soxla yaay. Sargal nañ la yaay, màggal nañ la yaay, alaaj ga ñuy baax ci yow la nekk yaay. Fonk nañ la yaay.
Modou Dramé yàkkamti woon na RTS 1 ñëw ba.
Ba mu lancé benn message boo nga xam ni éleveurs yëpp a ko moom, tombeek ñu am président de la République boo nga xam ni lu mu wax ni élevage bi na jëm kanam.
Waaw, vraiment président bi moom jàmbaar la ci wàllum élevage, parce que bi mu fi ñëwee léegi gis nañ liggéey bu rafet bi mu ciy def. Waaw, vraiment daal mu ngi def lépp lu mu war a def pour élevage bi jëm ci kanam, parce que aussi élevage lu gars yi war a bàyyi xel la, parce que ndaw yi dañ cee nekk te dañ koo bëgg. Man maa ngi xam benn booy boo xam ne xale la, normalement ay 13 ans lay war a am. Tëngéej la daan jóge ko, Tëngéej la daan jóge ko di ñëw fii nii. Jour bi mën a Tëngéej lay jóge ko, damaa tiit. Te day ñëw dong pour xool xar yi. Da ngay xam ne kooku bis bu amee xaalis, li muy njëkk a def mooy jënd xar.
Loo koy ñaanal?
Bu yàggul am na benn xale bu ma woo téléphone, xale bi làmmañam sax setul. Yaay Dramé, mu ne ko waaw, mu ne ma yaa moom maxu, mu ne ko waaw, mu ne ma ñaanal ma, su ma màggee dama bëgg mel ni yow, dama bëgg tamit ñëw nga jaay ma xar su ma amee xaalis. Xam nga kon xar muy élevage lu jar a bàyyi xel la. Muy ci pigeon yi yëpp booy ñoo ngi ci nekk di góorgóorlu. Kon président bi lépp lu mën a def rek ba gën a jàppale élevage bi rek, vraiment ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax. Ci dund bi surtout, parce que dund xar yi cher na trop. Donc nag yaakaar naa ne bu si jàppee ba mu gën a yomb tuuti, vraiment dina baax. Parce que message bi ñuy lancé nii, lancé luñ ko suñu bopp, parce que ñun bi ñu jaayee ñaari mbote rek, xar yi mën nañ ci dund at. Comprendre nga? Mais ñi tax ñi koy wax mooy ñi nga xam ne ñoo ngi ciy doog a dugg di góorgóorlu, ak ñi nga xam ne tey jii ñoo ngi ciy doog a investir seen xaalis. Parce que tey jii man xam naa ñu bari ñoo xam ne nii si diggante 2019 ba 2021 bi investir nañ ci xar lu ëpp 100 millions. Ci xar rek, waxuma sax beneen mala, 100 millions.
Est-ce que xar delloo na leen ko ñooñu?
Bien sûr. Xam nga nag investissement boo gis, balaa nga cey dugg da nga ko war a xalaat. Am na si ñu si dugg ñoo xam ne wóor na ma ne xar dina leen ko delloo. Am na ñoo xam ne xar delloo na leen ko. Am na ñoo xam ne nag aw ma ci yaakaar ne xar dina leen ko delloo. Ça dépend ci niñ koy investir. Mais xar yi tey jii boo ci duggee investir ni nga war a investir, 200 millions sax boo ko ci defee sa xaalis dina génn.
Ma gis ne da ngay gis ku jënd xar mu rafet, yóbbu ko këram, xar mi def fa 3 mois, boo ñëwee dootoo ko xàmmee ndax ñaaw yooy. Ñooñu loo leen di wax? Bëgguñu élevage ba pare dugg ci la, wala ñàkk a man, ñàkk a xam la, wala lan la?
Ñooñ moom da nga koy njëkk a xool ñoom ci seen bopp rek, ci seen taxawaay. Parce que benn paa dafa mës a ñëw fii si kër gi, li ma lay wax ni mën na 4 ans. Bi mu ñëwee toog di ma xaar, di ma woo téléphone yàkkamte ma, bi ma yegsee mu ne ma non, yow nii rek nga mën a mel. Parce que bi ma ñëwee xool sa xar yi niñ mel, xamoon naa ne borom nii la mën a mel. Donc xar moom da nga koy xool ci borom rek. Xar boo gis mu ñaaw tilim, boo xoolee borom wala nga dem ci néegam tamit du normal. Donc daa am Yàlla, daa am nit ñu bindee noonu. Mais yaakaar naa ne nit ki bu setee jël xar def ci ay millions, donc boo xoolee xar mi di nga xam ne xar mi am na toppatoo.
Modou Dramé, tàggool, génne nga dëgg yëpp.
Waaw, ñu ngi nuyoo di ziar ñëpp rek. Waaw, di woo ñëpp nag ci bis bu mag bu ñuy waajal. Xëy na nag su ma ko waxee day nekk publicité, mais daal am na bis bu mag bu ñuy waajal. Éleveurs yi xam nañ li may bëgg a wax. Donc ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp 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 ñëpp, di leen wax ne bis la, bis lay doon boo xam ne incha Allah élevage dootu ko fàtteeti. Waaw, ñu ngi ciy woo ñëpp nag. Gis naa ne gars yi tamit ñoo ngi ñëw vraiment di inscrire massivement. Ñoo ngi leen ci sant di leen gërëm. Bëgg nañ daal def lu extraordinaire, yóbbu ci élevage bi nag ci beneen niveau, incha Allah.
Mbokku téléspectateurs yi, defe naa ne tey gis ngeen xar ba doyal, macha Allah, parce que kër Modou Dramé ku nekk xam na ne li fi nekk du ma ni fi la bët yem de, waaye laadum moom ku ko bëgg a gis fii ngay ñëw. Li ci nekk lépp itam Modou Dramé wax na leen ko, les tenants, les aboutissants. Li ci des nag mooy jeune bu ci bëgg a avancer, jéemal dugg rek, parce que kenn xamul fu yëf yi nekk. Ku ko xamoon fa ngay dem toog fa di ko xaar. Mais laadum yi moom ni ma ko gisee, daraa ngi ci biir de.